Programme ñun dañoo amoon programme buy setal soqali sàmm. Dama naan daanaka Kaolack sur les 10 ans suuf lu nuñ ko fi gisati. Mbedd yëpp dana am tali comme ni ma amee ci pays développé, parce que de temps en temps on pense que dafa cher, cherul. On pense que dafa cher, cherul. Defar un bon cadre de vie, nit ñi tabax ay immeuble yu baax, di fay ay location, di fay lépp, ça coûte moins cher, parce que aujourd'hui l'espace occupé par la population, espace bi nga xam ne moom la population bi occupé ci commune bi moo ëpp presque 50 fois espace bi nga xam ne nii état moo ko yor ak mairie war ko defar. Nit ñi defar nañ seen i kër ba mu baax, toppatoo nañ ko ba mu rafet, mais su mbedd yi baaxul day mel ne li ñu defar amul sens. Kon loolu dafa nekk obligation et loolu tamit day dimbale entreprise BTP yi, dimbale ñi yor oto, dimbale transport bi. Incha Allah, ni ma ko waxee fii noonu lañ koy dynamique boobu ci Sénégal yëpp, ba nga xam ne nii affaire yi du defari autoroute baax na, waaye nag fi li nga xam ne nii moom la nit ñi di gis tous les jours te loolu cherul, ñu fexe ba defar ko te main d'œuvre bi jógee local.